Ci lu gàttal moom moo di que Ousmane Sonko jàmbaarloo woon nag état bi ca Ziguinchor. Jàmbaarloo bi lu ko indi moom moo di que dañoo jalgati, salfaane àq ak yelleefam. Lu ne état bi def na ko pour bañ mu war a mën a bokk ci joŋe bi nga xam ne moom mooy am février, te Sénégalais yi war a tànn seen jiit mu di président de la République. Ci kaw loolu dañ koo dindi ci maanaam kayit bi nga xam ne ci la ñuy bind képp koo xam ne que war nga mën a sànni sa xob pour tànn ci bés booba, muy liste électorale yi. Ci anam bu ñaaw, anam boo xam ne que dafa jalgati yoon, ci noonu la ko état bi defee. Looloo waraloon Ousmane, ci li ko yoon may, mu dem ci kanamu justice, maanaam Ziguinchor. Foofu lañ ko waroon atte. Juge Ziguinchor bi def nañu lu ne pour nekk amul sañ-sañu atte ko, kon boog warul atte mbir mi. Li jigéen noonu moom moo di que dafa jox Ousmane Sonko dëgg ci anam yëpp. État bi dem ne nañ ko attewaat Cour suprême, moom moo di fi nga xam ne moom moo gën a kawe. Bañ demee Cour suprême, dëggal na ne que juge Ziguinchor bi moom la yoon jox sañ-sañ pour mu atte, wante mu ne ci atte bi dafa am loo xam ne que yaakaar na ne que am na lu ci rëq, kon boog rëq-rëq boobu nañu dellu ñu attewaat ko, wante Dakaaru moom moo koy atte. Loolu moo ñu indi woon tey jii ci 8 waxtu. Ku ci ne la nga am la ngay wax, wax nga ko. Ki nga xam ne nag tey jii moom moo wuutu juge Ziguinchor bi, te it Cour suprême joxoñ ko ne ko na atte waat mbir mi, kooku nee na que lii mu déglu ne ñëpp, wante dafay jël 2 fan, mu di tey ak suba, bu gannaaw suba muy 14 décembre ci 9 heures incha Allah, li nga xam ne moom la ko xelam may ak xalaatam, dina wax dogal bi muy joxe, dogal bi naka la tëddee.
Ñun lii yéexal jël rek la. Soo ko xam ne ni moom dañ ko fàtte. Pour mu ñu ne mu ngi ñu ngi tudd turam, ay avocat am dem ci yoon moom jeexal na ba pare. Ndax nag li ñuy wax en droit, nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Moom moo taxaw ni wujjuuma yoon. Yoonu Macky Sall du ma ko wujji, juge Macky Sall yi du ma leen wujji. Muy Mame Mbaye Niang, muy Adji Sarr, dossier Adji Sarr mu am contumace. Yoon mu nekk contumace, buñ la ko dóoree doo bokk ci élection. Kon tey lu ko dal moo ko teg boppam. Gars yi, Ousmane, yoon daf ko oo. Yoon nag ku ko yab da ngaa ñàkk jom, ndax bu leen nee niib fay mujjee grève de la faim da ngay mujjee. Xam nga yab juge di leen saaga. Général Moussa Fall sax mën na la baal, procureur Bassirou Gueye mën na la baal, Maham Diallo mën na la baal, waaye juge yi atte fii chambre criminelle taxaw woo la nga ne maa lànk ñëwuma, maa ngi Ziguinchor toog, ñu dóor la 2 at ak contumace, mooy pare nga ci élection. Yow yaa ko teg sa bopp ni yow xale xamoo xam-xam boo tax nga toog Ziguinchor te ngeen da ngay lay réew mi, ñu woo la nga ne doo wuy si. Réew mi dafa am yoon di réew mi du réew bandi de, réew yoon la. Ku foog di jaay bandi mooy tax ñu jox la réew mi, wala jaay guerrier di toj di yàq, yaa ngi nax sa bopp. Yoon mi dafa am, réew mi dafa am yoon, am ay nit yoon yu ñuy wax juge, kenn mun leen xooxatal. Bu ñu la waree jox dëgg jox la dëgg, bu ñu la waree duma duma la, bu ñu la waree jox ndàmpaay jox la ndàmpaay. Waaye boo nee gat sa gat sa faale wu ma leen, du ma wuy seeti benn yoon justice. Justice rëq sa ndigg wala mën a too bokk élection. Waaw, ko du yaa ko teg sa bopp. Man li may def mooy opération de communication la. Ousmane Sonko fàtte woon nañ ko. Grève de la faim kenn faalewu ko. Avocat bi génn na ni léegi bu dee kenn faalewu ko. Son na loolu dafa lot, kenn faalewu ko. Nañ ko yërëm dimbale ko. Alioune Tine wax ba sonn kenn faalewu ko. Ay militant am ñaan ñekk kenn faalewu leen. Ñu xam ne sa waay léegi léegi ñu fàtte ko foofu. Ñuy dem opération judiciaire tey Ziguinchor, tey fii fee, dem CEDEAO Pour ba ñu fàtte Ousmane Sonko. Ousmane moom fàtte nañ ay mbiram. Sénégal yi fàtte nañ ko, xamatuñ ko, ndax dafa yaakaaroon nañu taal dëkk bi, kenn faale wu. Justice rëq sa ndigg wala mën a too bokk élection. Waaw, ko du yaa ko teg sa bopp. Man li may def mooy opération de communication la. Ousmane Sonko fàtte woon nañ ko. Grève na, grève de la faim, kenn faalewu ko. Avocat bi génn na ni léegi bu dee, kenn faalewu ko. Son na loolu, dafa lot, kenn faalewu ko. Nañ ko yërëm, dimbale ko. Alioune Tine wax ba sonn, kenn faalewu ko. Ay militant am ñaan ñekk, kenn faalewu leen. Ñu xam ne sa waay léegi léegi ñu fàtte ko foofu. Ñuy dem opération judiciaire tey Ziguinchor, tey fii fee, dem CEDEAO pour ba ñu fàtte Ousmane Sonko. Ousmane moom fàtte nañ ay mbiram. Sénégal yi fàtte nañ ko, xamatuñ ko, ndax dafa yaakaaroon nañu taal dëkk bi, kenn faalewu ko.
Laneen ci xibaar muy révélation yi nga xam ni maître Moussa Diop daal dina koy yëkkati ci mbirum jamaak yooyu demee noonu. Kenn ci ñi nga xam ne nag daal dina leen di tuumal di Aly Ngouille Ndiaye, nekkoon fi ay jamono ministre bi nga xam moom moo yor wàllum mine, di candidat ci présidentielle yu 2024, moom it daal dinay àddu ci mbir moom mi, indi ci ay tontu ginnaaw plainte ba nga xam ne def na ko. La mu daal di xam ne nag moom mooy loolee nekkul loo xam ne soxal na askan wi jamono ji ñu toll. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Dañ koy méttitlu rek le fait que mu am surtout ci heure bi, ndax heure bi yaakaar naa ne li am solo ci ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg dagaan baatu réew mi mooy dem ci fi Sénégalais yi ne, comme ni ma def tey, xam lan mooy seeni jafe-jafe, xam lan mooy seeni bëgg-bëgg, nga xool nan nga leen di trouver solution ci 5 at yi ni ñëw wala ci 10 at yi ni ñëw. Loolu moo war nekk suñu liggéey. Waaye waxi yi nga xam ne yi peut-être waxi kasaw kasaw yooyu, wax dëgg Yàlla, du li ñu motiver. Waaye nag gannaaw moom am na ba pare, li nga xam ne lii moom la ci ñi ma ànd ak def mooy cellule, sama cellule communication, mooy def nañ ci benn communiqué. Waaye nag gannaaw dañu maa tuumal, te it ñu nekk ci réew moo xam ne jàpp na ne réew mi yoon la, ah, kuñ ci tuumaal it da nga koy yóbbu ci yoon. Man mbir mi yóbbu naa ko ci yoon, te léegi gannaaw yóbbu naa ko ci yoon, léegi damaa bëgg a bàyyi rek yoon def ci lim ci li ci war. Donc vraiment lii des moom jaratuma tax ñu yàgg, man dootuma tardel ci dara.
Ñu wutali foofee nga xam ne nag moom mooy ca Kayaar. Ñoom askan wala ñu daal di bëgg bokk na ci ñu tëj usine farine jën ba nga xam moom moo fa daal di nekk, tudd nag Touba Protéine Marine, ndax ñoom la ñu daal di gis mooy baaxul ci seen wér di yaram. Askan wa nag indi nañ ci ay leeral. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Ubbil ma mbuus boobu nga andil ma ko fii. Waxuma la sama yaay, waxuma la samay doom, waxuma la ak ñeneen nag, waxuma la ak ñeneen nag ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. Lii pompe asthme la, pompe asthme ak pompe asthme la, parce que ñun asthmatique yi yëpp usine bi def nuy yëngal.
Ñun ne li taxoon ñu gën a am engagement pour jàppale ko pour mu taxaw, damay woo les environnementalistes yi ñu ñëw vérifier waat moom li mu fa defoon ak li mu digg woon ci document boobu, ndax loolu respecté na ko wala respecté wu ko.
Maa ngi interpellé l'ensemble de la société civile écologique, ñu porté ko plainte, dem au tribunal international de l'environnement. Étude d'impact environnemental bi, kii ko validé la ñu bëgg a xam kan la. Enquête publique bi, ñan ñoo ko validé.
Li fi di ay lompañ, ay gune yu juddu malformation, kenn xamul lu mu doon. Ay avortement, jigéen ñu ëmb bay yaakaar mu deñ, kenn xamul lu mu doon. Ay jeunes yu toll seen digg liggéey di am tuberculose di sëqat, kenn xamul lu mu doon.
Foofee ci Kayaar la ñuy des ba tey ak tontu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor wàllub usine boobee. Ñoom nag la ñu daal di xam ne mooy li nga xam ne nag loolu lañ teg seen ak ndodd, dara amu ci. Talla Diagne Gueye moo yor wàllum communication li nga xam ne moom mooy usine boobee, indi na ci ay leeral.
Yaakaar naa ni njariñ def njariñ def lu baax yombatul ci àdduna, ndaxte nit ñi nag loo def am na lu ñuy wax. Yaakaar naa ni usine bi bu doon daa jóg pour lor ñun, usine bi gënaluñ suñu bopp. Moi, j'habite pas loin de l'usine. Su ma usine bi doon lor ba nga xam ne damay jox feebar, je serai pas là pour parler. Vous me regardez, je suis sain et sauf et j'ai plus de 50 ans. Donc bu doon usine bi day lore, duñ fi toog, ñi fi liggéey duñ fi liggéey. Yaakaar naa ñoo ñuy wax loraange gi ñuy wax, xëy na ñoom seen xel la ne wala leneen moo leen motiver, parce que souvent nit ñi aussi dañuy wax pour wax, mais loraange googu ñuy wax vraiment amu fi. Te je pense que nit ñi kenn xamul luñ bëgg, parce que on crée une usine comme ça, ñu nekk dans cette ñu nekk waaj ko def jàngat yi ñu war a jàngat ba xam ne usine bi mën na fay nekk. Usine bi nekk fi depuis 2020 ba léegi muy produire, ay nit jóg ni usine bi daal dafay war a jóge.
Vraiment, bu dee nii la Sénégal di demee, fu Sénégal jëm? Mais nañ la wan ko feebar. Xam nga feebar dafay indi, mais nañ la wan kan moo feebar ci usine bi, parce que man depuis le début maa ngi dëkk Kayar, mais musuma gis ku ci feebar. Parce que ngetug jën bu doon feebaree, mool yëpp dee nañ. Man sama maam mool la woon, sama baay mool la. Man mii, je suis un marin professionnel. Ñoom dañoo yaakaar yënguma ci géej. J'ai servi à la marine nationale sénégalaise. Ñu sentir ci géej jaa ëpp. Ngetug jën, usine ab jën, jën lay xeeñ. Usine parfum, parfum lay xeeñ. Usine engrais, engrais lay xeeñ. Kon nag jën bu dee ngetug jën day reyee, kon wax dëgg Yàlla man mii du ma judd, ndax sama waajur, samay maam ci géej nañu nàmpatal bañ toll ni ñu.
Dañuy bàyyeekoo Kayar wutali foofee nga xam ne moom mooy ca diwaanu Mbuur ak jaaykat ya nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca l'école ya, te nag ñenn ñi amuñu li nga xam ne moom mooy carnet sanitaire bu leen mën a may ñu daal di mën a def seen liggéey. Loolee waral nag service d'hygiène wàcc nag ci terrain bi ba teg loxo ci yenn ay produits yoo xam ni dañu koy tere. Capitaine Idrissa Ndiaye nekk chef de service d'hygiène bu Thiès indi na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Lu ñu nemmee ko ci fan yi mooy am na ay vidéo ñuy dugal ci réseaux sociaux yi, souvent sax enseignants yi ñoo koy dugal, ñu ne am na yenn xeetu ñam yu ñuy jaay ci bërëb yooyu nga xam dafay andi ay jafe-jafe élèves yi. Ba ñu ñëwee, lu ñu nemmee ko mooy ñu ci bëri amuñu këyit bi wane ni ñu wër lañu. Am na sax table boo xam ne gis nañu ay produits yoo xam ni app bi leen mayoon dafa yàgg, dafa dépassé wu. Bërëb bi nga xam ne élève bi fa lay évoluer, il faut que mu nekk bërëb bu mucc ayib. Te loolu dafa laaj maanaam biir école bi ci boppam ñu toppatoo wàllum set bi. Xool aussi douche yi nga xam ne dañ fay dugg, ndax ñoo ngi koy toppatoo bu baax. Mun nañoo saytu maanaam ñi nga xam ne ñooy jaay sax, ndax est-ce que am nañ ay këyit, surtout visite médicale bi. Ñoom mun nañu def contrôle boobu. Ñam yi ñuy jaay aussi, ñoom mun nañ de manière intempestive def contrôle yooyu. Bu fekkee nag dem nañ ba lépp ëpp leen loxo nag, mun nañoo woo waa service d'hygiène ñëw renforcer leen.
Mu nekkoon li nga xam ni moom moo gënoon a fës ci xibaar yi, 8 waxtu toftal 14 simili.